Daal di dellu cosaan, mbokk yi, del na dëkkam ndeysaan, muy Pula Fuuta lan woo baykum njandi xale màgg na ndeysaan. Bébé Diène a ngi noonu di wër ci géew bi, waaye Baye Mandione a ngi noonu moom tamit ndeysaan, sol benn yére bu rouge, def ay débat dërëm. Xoolal ma Bébé Diène ndeysaan, ne supporter yi da ngeen a tiit wala lu xew ndeysaan. Doomu Medina bee ngi noonu, Bébé Diène ndeysaan, dégg nga luñ koy woyal. Baye Mandione a ngi noonu ñax ma ndeysaan, déggal lii. Oxo, waaye man Baye Mandione lu ma jaaxal, li mu yor di ko diri lan la? Xale nee nañ Bébé Diène ñëw na ndeysaan, nee nañ Bébé Diène ñëw na ndeysaan. Oxo, muy bëre ndeysaan diggante mag ak ndaw la. L'espérance de la jeunesse ndeysaan, combat diggante mag ak xale la ndeysaan. Seydina, ñu dem ci grand combat, grand combat. Nee naa luñ doon xaar ay weer, ay jour, ay seconde ci des ndeysaan.
Waaw. Yàggatul dara, yàggatul dara.
Ndeysaan bi Seydina ñu doxal.
Baye Mandione face à Bébé Diène. Grand combat, grand combat.
Baye Mandione ngi ree rek, Seydina.
Waaw, lan lay ree, lan lay ree?
Am na confiance.
Waaw, loolu confiance la.
Amul luñ ko téye.
Confiance la.
Yëpp jar naa bàyyi xel.
Confiance la, confiance la.
Xale bu am mbooloo.
Ah.
Waa Medina ko.
Kookoy Bébé Diène.
Bébé Diène ngi noonu ndeysaan.
Kookoy Bébé Diène.
Turandoo moo koy indi ndeysaan.
Ndeysaan, waaw. Diène Kaïré moo ko andi. Diène Kaïré moo ko andi, Boy Kaïré moo ko andi. Aja sama gars yi, mi ngi noonu, grand combat, grand combat. Grand combat, grand combat, Baye Mandione face à Bébé Diène. Grand combat, grand combat, Bébé Diène ngay gis noonu ndeysaan. Mi ngi jëm ci Boy Kaïré. Davido, Davido, du baax de, du baax de, damay filmer sa kaw. Billaay damay filmer sa kaw. Su ma ne leen tey loxo laay def. Baye Mandione face à Bébé Diène. Boobu mooy grand combat bi, waaw. Mi ngi noonu, Baye Mandione mi ngi taxaw di xaar. Bébé Diène ñëw na. Grand combat, grand combat. Aujourd'hui, dimanche 13 août 2023, mesdames et messieurs. Ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur jamaïcain à la tête de la structure Jam Production moo organisé. Baye Mandione face à Bébé Diène. Baye Mandione face à Bébé Diène. Grand combat, grand combat. Waaw, noonu la ko demee. Mbër bu fekkee mbër bu ñuul bi la. Ndeysaan, bay bu kum dem di waay. Loolu la wax de. Waaw, loolu war a leer nag léegi. Keroog Bébé Diène nee na Ali Mbaye mën nga toog kër ga. Daal di mooy ñëw. Waaye xam nga la mooy wax ji. Te Bébé Diène mi jàkkaarloo Baye Mandione. Papaam di Boy Kaïré mi ko andi, Boy Kaïré mi ko toogal fee. Baye Mandione dafa bëre moom daan ko. Kon Bébé Diène tey revanche par procuration lay bëree. Revanche lay bëree. Yàggatul dara. Baye Mandione nekk di Caaro yi gëm sa bopp. Caaro yi géej. Waaw. Baye Mandione face à Bébé Diène. Baye Mandione face à Bébé Diène. Baye Mandione face à Bébé Diène, mesdames et messieurs. On en est au grand combat de la soirée qui oppose deux lutteurs de générations différentes. Baye Mandione, beaucoup plus âgé, beaucoup plus expérimenté, face à Bébé Diène. La jeunesse de Bébé Diène face à l'expérience de Baye Mandione. Aujourd'hui, dimanche 13 août 2023, mesdames et messieurs, on est à l'arène nationale, le promoteur jamaïcain à la tête de la structure Jam Production est passé par là. Un combat qui promet, puisqu'il oppose deux lutteurs, deux attaquants. Waaw. Mag ak xale la, mag ak xale la.
Baye Mandione mooy mag, Bébé Diène mooy xale. Mag ak xale la. Waaw, noonu la fa demee. Waaye reporter yi bari nañu wax, reporter yi bari nañu wax lool. Waaw, looloo leer. Billahi wallahi, presse bi mooy lépp, presse bi ñooy lépp. Aha, yàlla yàlla def loolu. Baye Mandione face à Bébé Diène. Waaw, Baye Mandione dafa taxaw tey di ko xaar. Baye Mandione dafa xam ne ki muy bëreel xale la, dafa war a taxaw xaar ko, dafa war a taxaw xaar ko. Noonu la fa demee. Bébé Diène tamit xale la, jàpp na ne warul saax saaxee combat am, daawul xaar. Baye Mandione mësul xaar, waaye tey xam naa danaan c'est l'expérience face à la jeunesse. Il faut mu naxanteeg Bébé Diène pour daan ko, il faut mu naxanteeg moom pour daan ko. Waaw, loolooy question bi, loolooy question bi. Waaye yàggatul de, yàggatul dara, yàggatul dara dara dara. Léegi mu leer, ñu ngi léewatoo le 20 août. Waaw, Boy Diop numéro 2 face à Père Cheikh Diam. Noonu la fa demee. Dimanche la, dimanche la, dimanche la, dimanche tey bi bu dellu see la. Arrêté na combat bi, monsieur l'arbitre arrêté na combat bi, monsieur l'arbitre arrêté na combat bi, monsieur l'arbitre arrêté na combat bi. Grand combat, grand combat. Avertissement verbal, avertissement verbal. Bébé Diène face à Baye Mandione. L'expérience de Baye Mandione, l'expérience de Baye Mandione face à la jeunesse de Bébé Diène. Bébé Diène, Baye Mandione, l'expérience face à la jeunesse. Waaw, Bébé Diène moo war a diriger nag, parce que mooy xale, mooy xale moo ut si. Bébé Diène mooy xale moo ut si. Attention, jëli na ko Bébé Diène, jëli na ko. Baye Mandione taru na ko. Bébé Diène, Baye Mandione, Baye Mandione, Bébé Diène, attention. Bébé Diène jëm na ko fa tax lu léegi waaye demul. Attention, rotation ba. Bébé Diène, Bébé Diène, Baye Mandione, Bébé Diène, Baye Mandione. Waaw, Baye Mandione bëre na, Bébé Diène bëre na. Attention, pataxlu na ko Bébé Diène. Waaw, war na ko ndomba, da koy daan, daan na ko. Bébé Diène, Bébé Diène daan na ko. Bébé Diène daan na ko. Bébé Diène daan na ko. Bébé Diène daan na Baye Mandione. Bébé Diène daan na Baye Mandione. Bébé Diène daan na Baye Mandione. Dem na ci Bakary, dem na ci Bakary, dem na ci Père Kayre. Waaw, Bébé Diène daan na Baye Mandione. Ndeysaan, dem na ci Baye Mandione. Waaw. Waaw. Bébé Diène daan na Baye Mandione. Bébé Diène daan na Baye Mandione. Bébé Diène daan na Baye Mandione. Jël bi rëy na, jël bi rëy na, jël bi leer na, jël bi amul benn werante. Bébé Diène daan na Baye Mandione.
Cër mag ñi. Waaw, il faut ñu jox cër ñaar ñi. Xëy na boo waxee sax day loo, mais maa ngi félicité Bébé Diène. Di ko encouragé. Non, jooy mbégte la rek. Parce que xale bi dafa am fu ma teg. Parce que tricherie amul suñu biir ñun. Tricherie amul suñu biir ñun ñëpp. Samay doom lañu, dañ ma fonk, respecté ma. Ma lay teg si yoon ñu koy nangoo tegu. Te loolu dafa am importance. Jamono ji léegi kilifteef, bu ko nangu dem, bu ko amul doo dem. Ci lépp la nag.
Fan la jëm, fan la jëm?
Non, jeex na rek, ci kaw, ci kaw rek. Moom ambition bi mu am moo ne ma permanent bëgg a doon roi des arènes. Moom ambition boobu la am.
Te mu ngi koy liggéey.
Te mu ngi koy liggéey, mu ngi koy wane. Première bi mu toogee lu yàgg ñëw, am na lu desoon ci liggéey bi. Mais est-ce que loolu mu liggéey ak tey benn la? Kon liggéey bi day jëm kanam. Li mu nekk bëgg ci xolam, ñun loolu lañ gëm, mooy ci kaw la bëgg a dem. Léegi nag lamb, promoteur yaa ngi fi, amateur yaa ngi fi. Li ma gën a neex mooy mobilisation Médina tey. Médina tey ñu kenn desul, Fann, Gueule Tapée, Fass, 1000 % bi. Waaw, 1000 % bi. Lamb ji léegi boo amul ginnaaw, amoo supporter, dootoo bëre. Moo tax ñu comprendre loolu di ci liggéey, di nuyu le président Tamsir. Ba tax ne daal yéen gis ngeen. Bëri na la jalgandalu. Bëri na la jalgandalu. Mais des na kii bëreegul sax. Bëreegul sax.